Safando dirke malkama go gormata mbeskendo yaay.
Baye Ndiaye, le promoteur numéro 1 de l'arène et son label Albourakh Events, champion de l'événementiel, ñoo dellu si waat avec une journée explosive. Le choc des espoirs de la lutte sénégalaise. Ñaar ñu nga xam ni tëkkale bi bëri na, coow li bëri na. Combat jàng Ada Fass mooy jàkkaarloo ak Liss Ndiago le 19 juillet 2025, arène nationale. Ginnaaw loolu, Thiatou Daouda Fall dina fa jàkkaarloo ak Moussa Ndoye. Ndiaga Dolé war a bëre ak ordinateur. Maguette Seck moo fay daje ak général bu Fass. Mbacké Faye di fa jàkkaarloo ak Bouba bu Malika. Ndiaga Thiam mooy jëflante ak Youssou Ndour bu lebu gi. Ñagas war a bëre ak Bébé Reug Reug. John Wally war a bëre ak Fils de Faye. Usine Patar war a jàkkaarloo ak Plume. Aline Sey numéro 2 war a bëre ak Mbar. Ñu xam leen ni journée boobu tamit du nekk en direct ci benn télévision. Seen affiche.com ak Wido TV ñoo koy wone. 5000 francs moom ngay jëndee code au Sénégal, 11,99 euros bu dee diaspora bi. Code bokk yi, Albourakh Events, avant dernière journée de la saison, muy le 19 juillet 2025, Ada Fass, Liss Ndiago, ndaw lu rëy, ndaw lu nar a neex.
Espoir a lamta ndax xujandoor fa ndey njoor xana ngarit mbapat maka ngoyta.
Jërë ngeen jëf yéen ñi nga xamante yéen ñuy toog ci Sénégal Buzz, Univers Info ak Dakar Buzz. Comme ni ñu leen koy defalee ci xew-xew bu mënti am rek, lépp loo xamante ni actualité lañ leen koy toppal du début à la fin. Mais ki nga xamante ni moom la ñuy jël siwaat fii ci aéroport bi, dootu ñu leen ko présenté. Waaw, l'international Boucher, borom États-Unis. Dañ koy bàyyi bu nuyoo rek ñu dugg ci waxtaan bi. Grand bi, nuyu nañ la.
Waaw, maa leen di siyaarati, di leen fayati, di leen màggalati, di leen bégeti, di leen joxati seen wàccuwaay yéen ñëpp. Waaw.
Naka voyage?
Sant Yàlla, alhamdulilah, comme d'habitude rek, di sant suñu borom bu baax a baax, di sant yonent Yàlla Seydina Muhammad, di sant Serigne Mountakha Al Bachir, di sant Sëñ Bass Abdou Khadre, di sant Umma Tijaaniya beeg Ñaseen beeg Njaasaan bi, xam nga, di sant waa kër Cheikh na Cheikh Sadbu, waa Canaba, ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen nuyu, di leen santaat bu baax a baax a baax. Canaba Seck, ñu ngi leen di bégee bu baax, di leen nuyu bu baax, di leen wax ni Yàlla na Yàlla sàmm leen, yàggal seen réew ma, ñaan yi di gën a nangu. Di siyaar kilifa diine yëpp, waa kër Cheikh na Cheikh Saad Bouh, ñu ngi leen di ñaanal bu baax. Waa kër maam Bu Kunta Njaasaan, xam nga, waa kër Serigne Touba Xaadim Rasoul, waa kër maam Alaaji Malick, bàyyiwuñu kenn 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 kenn. Kilifa diine yëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen warmaal bu baax a baax, di leen naan asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Seen doom, seen sët, seen caat, seen xarit, seen taalibe ñëw na, Boucher Ketchup.
Macha Allah, ñu nit fay nañ la, di la ñaanalaat jaamu ju bari fii ci Sénégal. Keroog dañoo génnoon ci bés boo xamante ne bés bu neexoon la, diggante Balla Gaye ak Siteu ci face à face ba. Ñu xëy nga jëlaat vol duggaat Amérique. Tey nag wàcc si ngaat nga Sénégal, te tey moom kenn dootul wax ni lan moo la indi, ndax diggante Balla Gaye ak Siteu mun nañ ni que des jours.
Waaw, ñu ngi santaat Yàlla bu baax. Xam nga nag noonu la, maanaam jamono jii amatuma droit yàgg fii, ndax dama yor samay njaboot. Macha Allah, Yàlla dimbali ma, ma teg leen ci bonne condition, jël leen yóbbu leen États-Unis, ñu fay vie di jàngi école, madame di dem di jàngi. Xam nga ñoom ñuy miinaguñu noonu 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 noonu. Tey foog may cuuc fii rek di dawaat pour xam nga teg leen ci côté, ndax maay yóbbu école, maay sang, maay def lépp, maay jox lekk. Xam nga ndax madame fajar lay xëy dem, ma nekk fa di kirti kirti, di def yëfi papa daal. Xam nga yëfi boo koy def da ngay cuuc rek capp daw. Xam nga loolu moo waral bi ma signature ba pare. Balla Gaye nag aw ma ci moom sago, sama nit la te dama ko yéene jàmm ba àdduna yëpp xam ko. Su xewlee dama ciy def lépp lu mu mën a def pour mu gis ci boppam, ndax fi mu ma teg rek laa ko teg. Loolu moo waral ma delluwaatoon, signature bi jeex, ma ñëwaat. Tey la war a signature at contrat, ma ne duma ko bañ a wuute, ndax ay mbiram dama cee bokk. Xam nga ne xaaral ma kirti kirtiwaat rek ñëwaat.
Kon tey lan ngay waxaat Siteu?
Waaw, non, Siteu moom aw ma lu ma koy wax moom, franchement parler. Siteu moom non, Siteu moom mook Balla Gaye la, du maag moom. Waaw, dama koy ñaanal jàmm rek en tant que sportif, di ko ñaanal tawféex, di ko ñaanal mu wér, ndax bu wérul Balla Gaye du bëre, bu wérul Balla Gaye du am xaalis, bu nekkul ci jàmm Balla Gaye du am xaalis. Xam nga ñoom ñaar ñooy mayante xaalis. Di ci sànniwaale lancer appel bu doy waar, parce que Dama bëgg supporters yi ñu muus tuuti, ñu xam ni Siteu ak ay Balla Gaye ak ay yeneen mbër yëpp seeni waajur ñoo leen tax di sonn nii di ngemb di xeex. Ñoom nañu fexe am li ñooñu am moo gën xeex beeg rayante bi. Fii ku ñu fi jàpp kaso, sa yaay ak sa papa ñooy rayante pour dem yóbbul la añ. Buñ la mënta yóbbul añ, fa ngay toog yaay sonn di añ ci añu jàmbur. Boo fi nekkee di def na ko sudul noonu, sa yaay ak sa papa ngay sonal. Suñ la rayee yaay perte. Da ngay bu ki la rey buñ ko jàppee dañ koy tëj ci kaso bi rek. Yow perte nga, yow dee nga. Buñ ko jàppul mooy gën ngaa deewati, say mbokk gën a am problème. Kon na ngeen moytu coow li, moytu xadar bi, moytu far bu ëpp bi. Mun ngaa waranteeg sa mbër ba mu neex, mais amul rayante, amul xuloo, amul xeex. Ñu discipline ànd ak respect, parce que Sénégal léegi supporters yi, mbër yi dañ leen di ñaax ci ñàkk respect, waaye supporters yi tamit war nañoo yeewu tuuti, xam ni mbër yi seen bopp la ñuy lijjanti. Man kenn du lijjanti boppam di ma saraxe, xalaatuma ko ci àddina. Man ku may àndal su damay xool lan ngay def pour am, ma fexe koo def pour am. Booy saaga ndey pour am, ma saaga ndey pour am. Booy lekk pour am, ma lekk pour am. Booy naan pour am, ma naan pour am. Booy liggéey pour am, ma liggéey pour am. Booy wax lu baax pour am, ma wax lu baax pour am. Mais mënoo di ànd ak mbër muy bëre di am, di wax ak su fa ay adversaire am, yow nga ne yow da ngay def leneen lu bokkut ak signature contrat. Loolu da ngay waste sa time, da ngay tàddal sa bopp. Moom muy tekki, man kenn du ma nekk alalu borom barkewu kenn ñu may jëriñoo te du ma jëriñ sama bopp. Munuma di yuuxu, di daj lu nekk, di jënd billet di la seetaani pour promoteur yi tëgg la ba pare nga may gën demin, man ma toog di xool, te yow man maa tax ngay am. Munumaa tax ngay am ba pare man may dellu ginnaaw. Loolu du ma ko def. Ñun ñaar dañuy ànd amandoo. Li koy def nag mooy respect. Nañu respecté waat suñu bopp, respecté waat discipline bi, respecté waat surtout force de l'ordre yi nekk foofu di taxaw di ñu sécurité, ak ñu tuddee drapeau ak kilifa yi toog ci plateau yi ne ak ñi lay seetaan xamoo ñan la. Nañ leen respecté nit ñi, respecté doomu aadama yi. Loolu mooy jëmale sport kanam.
Albourakh def lu am solo, ndax ñu bëri yaakaaru wuñ ñu ni combat bi dina mujj am, ndax sanction bi nga xamante ni gisoon nañ ko ci diggante Siteu. Bi nga gisee loolu te nekkoo woon Sénégal, nan la la def ci ki nga xamante moom mooy mbër?
Waaw, non, man moom mbër mi yàgg na maa soulagé. Musu ma ne ko combat bi mu ne ma xaani xaana. Moom yàlla moo ma tiim, barke alxuraanu karim. Bi ñu waxee aj nañ làmb ji ba saa si yàlla tey nii, chaque jour danaan ma nekkal ci li nga war a nekk, day am, day am, day am. Balla Gaye biñ jàpp biñ tax combat bi mu yàqoo ba tey dimanche sax da koy entraîné, musul nooyal. Waaw, ku nooyal nag moom jënd nga galas. Làmb ji moom ñun musuñu yaakaar ne du am. Loolu moom man maa la ko wax, suñ côté musuñu yaakaar ne du am, musuñu koo nelawee, musuñu koo lekkee, musuñu koo naanee.
Teel ngeen jekk.
Waaw, teel nañ jekk. Beneen camp bi nag yaa ngi leen doon gis ñuy profité pour jaaree fa bañ a bëre, xam nga, di wax lu ne, di saagaak, ah dañoo bëgg a yàqal làmb ji nangam taan kërti kërti, yaa xam nga loolu lañ xam. Ñoom booy bëre ak ñoom dañu lay wutal ñaan, dañoo neex a bëreel ñoom. Waaw, dañ lay wutal ñaan, wutal la ay soppe, wutal la ndam, jox la ko. Ñoom ñoo lay saaga ndey ba ñi la bëgg, ñi la bañoon bëgg la. Ñoom ñoo lay wax lu ñaaw ba ñi la bañoon bëgg la. Ñoom ñooy jël mbir yi teg ko ci ku dul yàlla ba ñi bëgg yàlla jàppale la. Waaw, maanaam booy bëreek ñoom da ngay am jàmm. Waaw, ñoom dañ lay créer lépp, ñoom dañuy say ennemi, ñoom dañ leen di def seen soppe. Yow bu man bu ma amee ennemi may bëreek ñooñu, dañ lay wax loo xam ne sa ennemi sax da lay bëgg, ndax da lay yërëm. Après danaan kii ñii lu ñaaw yuñ ko wax ndax làmb. Xoolal Balla Gaye luñ ko yàq lu ne, yàq nañ ko lu ne, ay aji maas, ay ñuus daan. Loolu dafa ñaaw ci ku am njaboot. Balla Gaye ay doomam ñu ngi daara ja wàccee alquran, war nañ leen a jox tuuti sport. Jarul loolu wax ju ñaaw, mais dañ ci wax lu ñaawa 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 ñaaw ba ñun ñi ànd ak Balla Gaye sax li ñu gën a dugal ci combat bi mooy wax ju ñaaw jooju. Ñun dañ ci neutre woon, nekk ci ay bagages, mais xam nga ni jaabante bi may jaabante nii métti na parce que amaguma temps bi, mais wax yu ñaaw yooyu ma ñëw pour supporter sama mag, sama xarit Balla Gaye yi mu am ndam.
Ndeysaan. Kon tey bu fekkoon am nga benn conseil boo xamante ne mën nga ko jox Siteu, mais aussi joxaale ko képp koo xamante ni mi ngi ci làmb pour ñu éviter yi nga xamante ne dañ leen koy sanctionner, lan nga leen di wax?
Waaw, ñu kilifa mënoo ko tiim di ko saaga, ay doomam dañuy seetaan, xamoo ko lay seetaan. Booy ñii dañ leen di wane ay 2STV.
Yëpp ak kilifa aada yëpp, commande rek la, da ngay ñëw rek jàpp. Imaginer tey kilifa bu mag toog ci photo ya, ñu jàppal ko 2STV rek, mu yem ci naa la nangam daan. Imagine rek yem, xamoo lu muy yem, parce que da ngaa taal rek yow, xamoo fu muy yem. Wala naa la nangam nii, naa leen def, xamoo loolu rafetul. Nañu moytu comme Ada Fass ak Liss barki démb, kii daa lii, loolu baaxul. Nañu suturalante, moytu lu ñàkk. Xam nga di xeex foofu ci kanam nit ñi, xamoo ko lay seetaan. Booy président, kan moo la wax président seetaanu ñoom Ada Fass? Lu ci wóor, kan moo la wax sëriñ bu mag, kilifa bu mag seetaanu ñoom Ada Fass? Toog nii rek di jàppal ko télé, télé bi di daw, nit ñi di ko siyaare. Ndax télé yenn saa yi day daw noonu rek, nit ñi di la siyaare, doo bàyyi ngay gis yooyu. Ambassade boo dem ci àddina, 2STV fa, TFM ak fa. Ambassade Amérique boo fa demee, 24 heures sur 24, ñi fa dem yëpp xam nañ li may wax, TFM ak 2STV la ñuy jàpp. Italie noonu, France noonu, yëpp. Heureusement nag yooyu ambassade yooyu mosuma cee dem ndax soxla ko, ndax moom je ne suis pas besoin d'ambassade.
Mais bu est-ce que ragaloo tarkindaay yow Balla Gaye ay temps su doon bëree soo génnee danaan da koy lekk, da koy daan, lu tax nga changé communication?
Parce que Man mii bëggoon naa ñëw foofu parce que la fois passée bi nga njëkkee ñëw, bi ñu la jëlee.
Ah.
Safando dirke malkama go gormata mbeskendoyay.
Baye Ndiaye, le promoteur numéro 1 de l'arène et son label Albourakh Events, champion de l'événementiel, ñoo dellu si waat avec une journée explosive. Le choc des espoirs de la lutte sénégalaise. Ñaar ñu nga xam ni tëkkale bi bëri na, coow li bëri na, combat jàng Ada Fass mooy jàkkaarloo ak Liss Ndiago le 19 juillet 2025, arène nationale. Ginnaaw loolu, Thiatou Daouda Fall dina fa jàkkaarloo ak Moussa Ndoye. Ndiaga Dolé war a bëre ak ordinateur. Maguette Seck moo fay daje ak général bu Fass. Mbacke Faye di fa jàkkaarloo ak Bouba bu Malika. Ndiaga Thiam mooy jëflante ak Youssou Ndour bu lebu gi. Ñagas war a bëre ak Bébé Reug Reug. John Wally war a bëre ak Fils de Faye. Usine Patar war a jàkkaarloo ak Plume. Aline Sey numéro 2 war a bëre ak Mbar. Ñu xam leen ni journée boobu itamit du nekk en direct ci benn télévision. Seen affiche.com ak Wido TV ñoo koy wone. 5000 francs moom ngay jëndee code au Sénégal, 11,99 euros bu dee diaspora bi. Code bokk yi, Albourakh Events, avant dernière journée de la saison, muy le 19 juillet 2025, Ada Fass, Liss Ndiago, ndaw lu rëy, ndaw lu nar a neex.
Espoir a lamta ndax xujandoor fa ndey njoor xana ngarit mbapat maka ngoyta.